Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa turriyataha min asseytaani rajim. Rabbi ahuusu bika min hammasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yallaahu. Wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamili simali yaa rajaayi kuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Mbokk yi, ki leen di amal waxtaan wi seen mbokk seen xarit nag Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Di wax ne it képp koo xam ne waxtaan yi yittewoo nga ko wala mu lay raw, mën nga koo dabu ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV, wolof nag nga koy binde. Mbokk yi, di leen fàttali képp koo xam ne it tawati hémorroïde sonal na ko it, bu ñu jokkee ci sunu numéro incha allahu rabbi taala danañ ko ci taxawu. Kon di leen wax ne it seen YouTube boobu di Ngaabu Xam-Xam TV, képp koo xam ne daal lu xeetoog xibaaru bitim réew yi ak lépp lu xeetoog lu jëm ci wàllu diine rek, soo ci abonné incha allah rabbi taala dara du la ci ump bu soobee sunu borom. Mbokk yi, sunu bindub tey nag dañuy ñëw rek ci sóoratu mursalaat yi, di saar woo xam ne saar woo mat a bàyyi xel la, doon saar woo xam ne sunu borom sax ma ngi koy wax ci biir saar wi ngir mu doon ak xuppe. Waaye saar la woo xam ne day wane rek ne sunu borom moom ay soldaaram bari nañu lool, te it mbugal mu ne sunu borom mën na koo mbugal nit, moo xam nit ki sunu borom mbugal ko ci mbugal moo xam ne ci suuf lay bàyyikoo, suuf su wannu, moo xam muy bàyyikoo ci ndox, moo xam nag muy bàyyikoo ci sawara, wala mbugal moo xam ne day bàyyikoo ci ngelaw. Nga xam ne mbugal moomu moom day doon lu yéeme yéeme. Te mbugal yooyu yépp sun boroom subhaanahu wa taala mbugale na ko aw xeet, muy ca xeet yi fi jiitu woon. Façon mbugal mu ne sunu boroom mbugal na ko, mbugale na ci aw xeet. Mu doon mbir yoo xam ne mbir yu mat a bàyyi xel la, ndax sunu boroom bu demee bay giñ ci ngelaw li, di giñ ci malaaka yi, di giñ ci aayaam yi, di giñ lenn lu ci ne rek la mu doon wax. Sunu borom bu déggee mu giñ ci dara rek, loola war nañ caa seetantal xool ca, ndax buñ ca seetantalee danañ ca gis njariñ loo xam ne lu yéeme yéeme la, ba tax sunu boroom di ca jël référence ngir bëgg ñu bàyyi xel loola. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci sunu digg sunu borom. Ni ma ko doon waxee rek, téere suuf bi moom daa tàng jër, tàng jër la def, ndax daal daanaka rek moom keemaane na daal. Te loolu yépp it waaye teewu nag alxuraan day bégale di xuppe, waaw, di wattandikuloo nit ñi, di soññi nit ñi ci ñu góorgóorlu. Te lii mu ñuy wax lépp nag mooy dëgg. Kon nag li ñu war rek mooy ñu gën cee góorgóorlu, gën ko jox seen yitte te gën a jox yitte sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax ni ñuy sonne ci sunu mbirum àdduna wala ci mbirum xaalis, buñ ko sonne ci sunu digg ak sunu borom rek danañ ko am, wala buñ ko amuti danañu gàttanu dab ñu. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Saar wi nga xam ne nag moom lañ fas yéene waxtaan tey nag, li ci nekk dafa bari lool, ndaxte saar wi moom tëkkoo na ci mbugal ba tey, waaye nag saar la woo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la. Moom saar wi nag mi ngi doon 50 aaya. Moom sooratu mursalaat nag mi ngi wàcc Makkatal Mukarram, waaye nag am na ci aaya boo xam ne mi ngi wàcc Madinatul Munawwara, muy aaya 48. Aaya 48 mi ngi wàcc Madinatul Munawwara, ca Madina la wàcc moom, waaye li ci des lépp mi ngi wàcc Makkatal Mukarram. Moom saar wi. Moom saar wi nag ginnaaw bi nga xamee ne sóoratu Xumasat moo wàcc, saar wi moo ci topp, muy sóoratu Mursalaat moo ci topp. Waaw, sóoratu Xumasati waxtaanoon nañ ko ci koor gële jàll. Saar woowu nag bi mu jàllee rek saar wi moo ci tegu. Te gis ngeen Xumasa mook saar wa mu dendal di alam tara, Yooyu yëpp ay saar la yoo xam ne saari mbugal la, ñenn ñi ñeel ñi doon tooñ yonent bi doon ko ngelaju, beneen ba it ñeel Abraham ak ñamu àndal. Waaye saar wii nag ñeel mboolem nag di fàttali, saar wi da nga naan mën na doon saar woo xam ne day fàttali mboolem mbugal xeet ya fi jiite woon te defoon ay safaan ba Yàlla mbugal leen nam leen mbugale. Loolu lépp dañ koy gis ci biir saar wi ni. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal mursalaati xurfa, fal aasifaati xasfa, wan naasiraati nasra, fal faariqaati farqa, fal muqiyaati shikra, xusran aw nusura. Innama tuucaduuna lawaaqi. Fa iza nujuumu ntumisat, wa iza samaau furijat, wa iza aljibaalu nusifat, wa iza rusulu uqitat. Li ayyi yawmin ujjilat? Li yawmil fasli. Wa ma adraka ma yawmul fasli. Waylun yawma isin lil mukassibin. Alam naxlikil awwalin, summa nutbi'uhumul axirin. Kazalika naf'alu bil mujrimin. Waylun yawma isin lil mukassibin. Alam naxluqkum min maa'in mahin. Alam naxluqkum min maa'in muhin. Faja'alnaahu fi qararin makin. Ila qadarin ma'lum. Faqadarna fa ni'mal qadiruun. Waylun yawma isin lil mukassibin. Alam naj'alil arda kifaata, ahyaa'an wa amwaata. Allahu akbar. Wa ja'alna fiha rawaasiya saamixaatin wa asqaynaakum maa'an furaata. Waylun yawma isin lil mukassibin. Foofu baax naa yem, ñu yem foofu noonu. Su ko defee beneen yoon incha Allah ñu yeggale saar wi. Mbokk yi, ku dégg aaya yooyu rek xam ne war nañoo góorgóorlu ci sunu digg ak sunu borom subhaanahu wa taala. War nañoo góorgóorlu bu baax te jox Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yitte ju rëy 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 rëy. Ndax Yàlla sunu borom lii mu ñuy wax lépp day bëgg ñoo fàttali rek, bëgg rek ñu góorgóorlu, bëgg rek ñu mën a jariñu. Kon nag saar wii mooy saar wi nga xam ne saaru ndaw ya, man nga ne saaru ndaw ya, maanaam ndaw ya ñu yónni, wala nga ne saaru ñanuy yónni, wala nga ne saaru ñañu yabal. Waaw, ña ñuy yabal, maanaam ña ñuy yabal, ñi nga xam ne ay ndaw la ñu doon ñu leen di yabal, moo xam ay soldaar, moo xam ay yonent, moo xam nag ngelaw yi, moo xam. Kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko ci xel. Mu ne ci turu borom bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne lépp looy tàmbali te tàmbali woo ko ci moom, loola du am barke. Ci turu borom bu tedd boobu daal, ci turu borom boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne mooy borom xéewal yu dijj yi, daj kàpp mboolem mbindaa fonam yi, ñi koy jaamu ak ñi ko jaamuwut, ñi ko nangul ak ñi ko nangulut, ñi nga xam ne sax gëm na ñoom seen gëm-gëm mooy Yàlla amut, waaye Yàlla suñu borom moom moo yor xéewalam yi di leen xéewal ñoom ñëpp ci oxygène bi nit di noyyi lu ko soob, mu doon xéewal yu yaatu nga xam ne ku xëyoon amoo ak noyyi, amoo oxygène boo noyyi da ngay daal di faatu. Yàlla suñu borom mi def xéewalam yooyu noonu mu daj kàpp àddunaam bi. Waaye Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo def suufam si ndox yi di daw ci suuf ndax ñëpp mën cee jote.
Nga xam ne kon loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel ci turu borom bu tedd boobu daal, ci borom xéewalaa kon yu yaatu yooyu daal ci la ñuy tàmbali suñuy wax ak suñuy jëf. Waaye moom borom bi nga xam ne mooy borom xéewal yu sew ya nga xam ne noonu da koo def ak bakar feggu, wala nga ne da koo xaroo, wala nga ne da koo def ak jagoo, mu ñeel ña nga xam ne ñoo sax ci di ko jaamu te sonn ca jaamu ga. Borom boobu daal nga xam ne mooy borom xéewal yu sew ya, moom ma nga xam ne xéewal yi nag ma ngi koy tàmbalee ca bàmmeel ya ba keroog bis penc ba, ba keroog ñi naan ca déeg ba, waaye ba keroog ñuy tabbi aljana. Ci turu borom bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Mu ne nag yow yonent bi, maa ngi giñ ci ngelaw li, ngelaw li nga xam ne dama koy yebal muy dem di jaayu. Moom ngelaw li gis ngeen ni muy def ngelaw li. Borom mu ne mi ngi giñ ci ngelaw li nga xam ne daf koy yebal mu doon ndaw muy jaayu. Allahu akbar. Ak di giñ ci ngelaw yi nga xam ne day rëjj mel ne call meer, wala nga ne mel ne siqam fas, doon luy dem ci demuk toftaloo. Siqam fas, fas buy daw gis ngeen siq mi ni muy def, nga xam ne day toftaloo, bu lii daanu lii di jug, bu lii di fi lii daanoo leneen laa ngay jug, fi leneen lay jógee leneen laa ngay daan. Allahu akbar. Yamu ma ci de, waaye ak ngelaw yi nga xam ne day kawe lool day tasaaroo. Allahu akbar. Ak di giñ nag ci alxuraan ak ci ndaw ya ñi nga xam ne dañuy teqale dëgg ak i fen, maanaam muy dëgg ak i neen, muy ayatul quraan yi. Giñ ci alxuraan wala giñ ci ndawam yi nga xam ne ñoom lay yónni ñu indi aaya yi, muy malaaka ya. Allahu akbar. Mu ne nag kon maa ngi yeesal sama fàttali jëme ko ci yéen, di sànni fàttali ci yéen, tax rek ngeen mën a fàttali ko te bàyyi xel. Maanaam nit dafa gaaw fàtte. Mu ne loolu nag ci di jëllale wala muy xuppe, muy ak xuppe maanaam goo xam ne it da leen koy fàttaliwaat, ndaxte lii nii mbugal moom daa jege suñu borom lool ci bu bëggee mbugal aw nit. Waaw, te loolu it dafay mat a bàyyi xel. Moo tax mu ne ko na nga leen fàttali lan leen digoon faaw mu ñëw de, muy ay xew-xew. Dañ leen digoon faaw mu ñëw, mu doon ay xew-xew yoo xam ne mu ngi ci sunu kanam. Mu ne ko tey bu keroogee bu ñu maanaam raafee mboolem biddiw yi, biddiw yi ngeen gis bu guddi jotee yépp suñu borom raaf ko. Waaw, yépp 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 ñu gis biddiw yépp raaf. Allahu akbar. Nee na yemu ci de, mu dolli ci nag mooy xar asamaan si. Waaw, xar asamaan si. Allahu akbar. Nee na yemu ci de, mu moñaxe nag mboolem doj yi nga xam ne daf koo defoon ci suuf si, mu tàll ñey téewoon suuf si. Nee na mu moñaxe doj yépp, comme nañ ko waxoon démb rek, doj yi mel nam yol. Mu ne yemu ci de, mu ne ko nag bu keroogee muy bis penc ba, bu ñu dajalee mboolem yonent ya, ñu dajale yonent yépp. Allahu akbar. Yonent yi njëkkoon ak yi mujj yépp yépp, Yàlla suñu borom dajale leen. Waaw, dajale mboolem yonent ya. Mu ne ko kon nag bu boobaa ana ban bis lan doon xaar? Muy bis penc. Ana ban bis lanu doon xaar? Allahu akbar. Suñu borom dafa def dafa samp laaj, ana ban bis lañu doon xaar? Seet tet tet tet, muy ci bisub àtte ba. Nee na bis boobu ñu doon xaar nag mooy bisub àtte ba, muy bis bu rëy bi, bisub àtte ba. Moo tax mu ne ana lan moo leen di xamal luy bisub àtte ba, wala ana kan moo lay xamal lan mooy bisub àtte ba? Allahu akbar. Mu ne ko ah, bu keroogee day xuru sawara ñeel na weddikat ya. Waaw, weer ñeel na weddikat ya. Kon loolu sëñ bi lu yéeme yéeme la. Waaw, moo xam ku doon julli te julli ga dara taxul muy julli ngir bëgg xaalis rek. Am ñoo xam ne seenu julli ci bëgg xaalis dong lañ ko rek. Am ñoo xam ne moom buñ julli duñ laablu, duñ jan, dañu yor janaba, duñ laablu, duñ jàpp, duñ def dara. Fu mu leen fekk rek ñu ne acca. Wala bu ñuy julli sax ba ci digg ñu tojle, dañuy am kersa wala rus pour dagg julli ga dem jàpp jiwaat. Waaye daal nee na te loolu lépp nag ci tooñ lay tàbbi. Moo tax mu ne mbugal daal bu keroogee mu ne xuru sawara ñeel na weddikat ya, ñeel na mbugal, mbugal ñeel na weddikat ya, mbugal mu tar mu ne ñeel na weddikat ya, wala nga ne xuru sawara ñeel na weddikat ya. Moo tax mu ne ko man ndax nun Yàlla faagaagalu ñu njëkk ña, maanaam xeet ya fi newoon te bew, Yàlla suñu borom da leen a faagaagal. Ana nitu yonente Yàlla Lóot ya? Yàllaa leen faagaagal wañ fi nekkee mbew, nekk ci kaw suuf si du tooñ. Yàlla yabal ay xeer ak sawara ci ñoom, mu alag leen, muy waa Sëddoom, ñu koy wax Baharul Mayit. Ana nitu yonente Yàlla Noox ya? Yàlla alagu leen, yabal ci ñoom ndox yi muy bàyyi ko asamaan ak suuf. Ana nitu yonente Yàlla Saalix ya? Kon ña nga xam ne ñoo fi nekkoon, waaw, xeet yi jiitu woon te allahu akbar, Yàlla suñu borom xamal ne nañu faagaagale woon ña njëkkoon. Kon loolu rek dafa mat di bàyyi xel. Waaye mu ne ko tamit toftal yemu ci nag, mu ne mu toftal ci ñi mujjoon ba ci xeet yi mujj nii, ñëpp dañuy alku, ñëpp fiy jóge, ñëpp fiy jóge ba keroog bis penc ba, dara dootu fi taxaw. Iblis mi fi nekk di ngand ngand loo ko saytaaneeg lu ne sax, moom sax fi mu ne nii day da léegi tey ab digam jot moom it, ndax àdduna bi lépp day mujjee dañ ñëpp. Kon loolu muy ña njëkkoon ak ñi mujjoon, ñëpp la fi Yàlla suñu borom di jëlee. Moo tax nag mu fàttali leen ñu nekkoon fi nag di bew mbewte lu metti dikkal leen ba keroog suñu borom taxaw leen ci bis penc bi. Moo tax suñu borom ne ma ndox kon bindu ma leen woon ci ndox mu doyadi, maanaam ci lu doyadi doomi aadama ci ndox mu doyadee doyadi la ko suñu borom bind. Nga xam ne ku mu taq da ngay laablu ji, ku mu génn ci yow da ngay laablu ji, ku mu taq da ngay laablu ji, fu mu taq ci sa yaram yi da nga koy laablu ji. Moo tax mu ne man ndax bind ñu leen, ñu bind leen ci ndox mu doyadi. Allahu akbar. Moo tax Yàlla suñu borom mu ne man ndax bind wunu leen ci ndox mu doyadi. Loolu rek day tax nit ki mën a bàyyiwaat xel boppam, bañ a rëy, xam ne ñun ñëpp ay jaam Yàlla lañ. Nee na bañ ko defee ci ndox mu doyadi moom, mu ne moom Yàlla mu ne yemu ci de, ñu daal di koy saxal ci barab bu wóor, maanaam saxal ko ci barab bu wóor mu nekk fa. Dana ko fa Yàlla toxalee nag, moom Yàlla yemu ci de, mu ne waaye sax ñu bàyyi ko fa ab diir, maanaam mu bàyyi ko fa ab diir bu ñu xam. Allahu akbar. Diir bu ñu xam mooy comme tey ji ni ngay gis jigéen ni nit ki di jaxasoog soxnaam la cay bàyyi ko dem ci jigéen ja, Yàlla tee ko fa, dañ ko doon waxe ci wasamaay wa taarix, Yàlla suñu borom tee ko fa, mu am fa diir, Yàlla tee ko fa ba mu am fa 90 jours, mu tàmbali nag lam ca jot a nëbal, nam cay tëgge, ñam fay yebal ñu koy kii, ak diir ba mu fay am, ñu naan am na 3 mois, 4 mois, 5 mois, 7 mois, nit mën na ci am doom. 7 mois nit mën na ci am doom. À part 7 mois nit mën na am doom ci 9 mois. À part 9 mois nit mën na am doom ci 12 mois. À part 12 mois nit mën na am doom ci 200. À part 200 nit mën na am ci 300 doom. À part 300 nit mën na am ci 5 ans doom. Kon yépp kéemtaani suñu borom la yoo xam ne suñu borom da koo dëxëñ. Yooyu nag booy gën a settantal ay ci ngay gën a xam lu bëree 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 bëri. Kon loolu lépp Yàlla suñu borom bu ko defee, moo tax mu ne nag ñu daal di koy dugal ko nag foo xam ne da ko faa dugal ngir dugalug yamale ko fa, muy diir bu mu fa war a am ñu yamale ko fa. Waaw, xam ne bu jotee rek Yàlla suñu borom daal di ko fay jëlee. Moo tax mu ne nag lii lépp ay kéemtaan la yoo xam ne nit ki da cee war a waaroo. Moo tax mu ne bu keroogee nag mbugal ñeel na weddikat ya. Allahu akbar. Tax mbokk yi nañu bàyyi xel Yàlla sunu borom. Bu keroogee mbugal ñeel na weddikat ya, wala nga ne bu keroogee xuru sawara ñeel na weddikat ya. Waaw, wala nga ne bu keroogee day sawara su tar ñeel na weddikat ya. Allahu akbar. Ndax bu keroogee Yàlla sunu borom bu layoog doomi aadama da koy yey, ndax mboolem li mu bëggoon lépp Yàlla sunu borom def na ko ci. Moo tax mu ne man ndax defuñu ci suuf si mu làmboo lépp lépp, ndox ak gàncax gi ngay dundeek lépp rek, loo xam ne day tax nga war a mu jàppandi sa jaamu Yàlla jàppandi. Yàlla laabal la suuf sépp, Yàlla laabal suuf sépp. Waaw, loolu rek dafa mat a bàyyi xel, Yàlla suuf sépp la laabal. Waaw, laabal ko nag mboolem xeetu yonent bi ak mboolem ñi ci képp ku bokk ci xeetu yonent bi rek, Yàlla laabal la suuf sépp. Kon nga gis ne li suñ borom wax rek ci suuf si ak li mu làmboo lépp, muy laabal gi ko suñ borom laabal mboolem xeetu yonent bi, taw yim ciy taw ak maanaam suuf si li mu làmboo, tabax yi nga ciy tabax, dëkk géeg bay gee nga ciy bay ak li nga ciy jëfandikoo, la cay ñor nga jëfandikoo waat ko, lépp nga war cee dellu di sant Yàlla, gën a gëmaat Yàlla, gën a mën a jaamu Yàlla.
Waaye nag loolu lépp ku ko weddi moom moo tax ñoo ñi nga xam ne nag ñoom dañuy xewlu ci xewlu suñu borom yi ba noppi nag moom weddi ko, moo tax ñoom mbugal ñeel na leen, mbugal da leen a ñeel. Moo tax Yàlla xamal ko ne ko ñun day ñooy ñiy dundal, ñooy ñiy rey. Waaw, Yàlla mooy aji dundal ji te mooy aji rey ji. Allahu akbar. Moo tax Yàlla suñu borom saa su ne dina fàttali ci dundal gim ñuy dundal ak di rey, ndax ku ne xam ne ne la ma wax rek, kullu nafsin saa'iqatul mawti, dundal la, jox la lépp loo xam ne yaa ngi ko war a jëfandikoo ci jamono ji mu jox la nga téye ko. Waaye dund googu kay ba nga ciy dund waroon ngaa bàyyi xel Yàlla sa borom laataa dee di ñëw. Waaye dundal na la ca gën gaa rafetanu dundal, jàppandal la lépp ci suuf si, lépp ndox moo naan, xéewal yoo lekk, lépp am. Waaw, lépp nag doon lu la jàppandi, waaye nga nekk ci suuf si di yàq ka, bewa ka, weddee ka, def lu ne ba far nag mu rey la, nga daal di dee war a dem barsàq, mooy bis penc bii nga xam ne keroog yonente ak ñëpp ay teew ñëpp. Kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Te la nga ca waroon a gën a waar mu ne ñu defal la ci nag ay tundi doj yu kawe kawe, ay doj yu kawe nga xam ne doj yi ñoo dét, ñoom ñoo dott suuf si, ñoo tëye suuf si, ñoo tax baj bajiwut ba li nga ci bëggoon a def lépp doon lu jàppandi. Loo bëggoon a def suuf si rek mu jàppandi. Boo defaree sa tabax, tabax bi du toj, du yëngu, du def dara, bu fettee nga rakki sewaat. Waaw, lépp def jëm samp ay garab ak lépp ci kaw suuf si. Nga xam ne lépp doju kawe, tund doju kawe yooyu nga xam ne Yàlla sunu borom def na ko, moo téye li nga xam ne mooy suuf si ba suuf si baj bajiwut, raj rajiwut, defut lenn. Kon doomu aadama sunu borom bu layee moom da koy daal di yey. Moo tax doomu aadama leen rek ko jik mooy nangoo jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla rek moo jig doomu aadama, leneen jigu ko. Doomu aadama lu mu def lu dul jaamu Yàlla rek du ko jig. Waaw, ndax xam nga ne dem ba suñu borom it di wax comme tundi doj yi nii, te doj yooyu noonu nga ciy génne ci ay mboolem li nga xam ne dañ koy génne ci doj yi, ak doj yi nga xam ne dañ koy yett def koy kër yi, doj ñu yett ko def koy mool, ak lañ cay jële ci wàllu kew gan fay jële ci tund yooyu yëpp def ko mu doon ciment ak yooyu. Allahu akbar. Xam ne doj yooyu yëpp boole ci nag nandal leen nag ndox mu neex, comme ni ngeen di gis nii, li ngeen di gis nii ñu koy wane ci documentaire yi, doj yi doon doj yu kawe, nga gis ndox mi di sotteeku, di bàyyi ko fu ne, di sotteeku, di bàyyi ko ci xeer yi, di sotteeku jëmaat ci suuf, def nii di jëriku. Jëriku googu muy def, ngelaw li di ko wal, su ko defee mboolem lu ci nekkoon ci ay jafe-jafe, ay taq-taq yooyu yëpp ndox mi bu ko walee mu naaw. Yenn microbe bi ci nekkoon yëpp ndox mi ngelaw li wal ko, ngelaw li da koy wal. Kon li saar wi da ngeen ci dégg comme ni ngeen gisee dex yi muy def ni ngelaw li di wal ndox mi muy daw, loolu lépp kéemtaanu sunu borom la, ci ndigalu sunu borom la ko ngelaw liy defee. Muy jaar ci kaw doj yi, doj yi di ko segg, di téye li nga xam ne mooy yenn taq-taq yi, ndox mi di continuer di dem, di jaar ci mbooleem kaw xeer yi di wàcc, muy jëriku ba dajaloo ci dex gi, nga ñëw tànk ko wala nga def ca sab raakool tàmbali jëfandikoo, mu doon ndox mu neex. Mi ngi mel ne comme pour ngeen dégg yéen Sénégal li ma jublu wax, mi ngi mel ne comme dex gi ni muy sotti koo jaar ci xeer yi, sotti ko wala ngaan ba nekk ci dex gi nga xam ne mooy Lac de Guiers bi, ñu koy jël di ko filtrer di ko naan, mu doon ndox mu neex. Mbokk yi, doomu aadama sant Yàlla rek la war def fu mu toll. Yàlla lim defal doomu aadama lépp, xéewal yi yëpp nag lan la ci doomu aadama war a jële? Mooy mu delloo lépp sante ko Yàlla te góorgóorlu ci jaamu Yàlla sunu borom. Moo tax ñi nga xam ne xéewal yi yëpp Yàlla defaral na leen ko, jàppandal leen gim leen jàppandal ci suuf ak lépp, ndox meeg lépp, lépp di jàppandi, ñu taxut ñoom ñu gëm wala ñu kii. Moo tax mu ne xuru sawara ñeel na weddikat yi. Waaw, ñi nga xam ne Yàlla defal na leen xéewal yi yëpp ñu war koo delloo sant gi, waaye jàpp ne lii moom hasard la rek. Waaw, moo tax mu ne xuru sawara ñeel na weddikat yi. Da nga ne sawara su tar ñeel na ña nga xam ne dañoo weddi, ñoo weddi Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, xam naa ne dañuy wàcce foofu sunu kàddu, bu ñu ko toppee mën naa gën a gudd. Su ko defee suba incha allah ñu dellusiwaat ak yéen, yeggale fi nga xam ne fi lañ tolloon. Di wax ne lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko. Xam naa fan yi moom ni ngeen dégg kàddu gi moom ngeen comprendre moom bu baax rek, fan yi moom kéemaane na. Noo ngi siyaare ñëpp, di baal àq ñëpp, di wax rek mbokk yi bu leen di fàttee di ñaanal sunu mbokk Palestine yi ak mboolem jullit yëpp. Ngeen ñaanal sunu mbokk jullit yëpp yëpp, moo xam waa Palestine, moo xam waa Yaman, moo xam Liban, moo xam Iran, ñooñu nga xam ne jamono bii réew yooyu ba ci Syrie dafay xew metti na lool.
Ba ci Turquie it biig yëngu na lool, yëngu goo xam ne daanaka buñ la waxoon ne la sax président bi wàcc na doo ko wedde, ndax yëngu gum yëngu. Kon mbokk yi, loolu lépp nag yéefar yu bon yi rek nekk ci jullit ñi, di leen jaxase, di leen ruuxale. Ñenn ñi ku mel ne Amérique nga xam ne moom mooy seytaane bi àdduna bi, moo ko Israël. Fii mu ne nii ñu ngi dànkaafu dànkaafu di biiw nay tan yi biiw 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 médd ci Iran. Fii mu ne Iran rek moo leen xañ jàmm fii mu ne nii. Waaw, Iran rek moo leen xañ jàmm, ndax jàpp nañ ne Iran daal moom benn réew jullit warta am nucléaire, te Iran bu amee nucléaire jullit ñi moom kenn dootu leen noggatoo si, ndax dana taxaw benn bis daan ne fii kenn dootu fi noggat benn jullit. Mais nim réew mooy réewum jullit moo am nucléaire, te ñoom daanaka seen nucléaire bi jullit ñi gisuñ ci seen bopp, muy Pakistan. Moo tax daal mbokk yi, yal na Yàlla def jàmm te defal ko jullit ñëpp. Waaye daal Iran mi nga xam ne moom mooy taxaw saa su ne di fëgg ci taabal ji naan lii warta am, nañ bàyyi lii def jullit ñi nii, fu mu toll di ko menacé. À part Russie, Iran mooy réew mi ëpp sanction ci àdduna bi, moo Corée du Nord, waaw, ak Venezuela. Kon nag yooyu yëpp ak kii sax léegi mi ngi tàmbali am ay kii tamit yu ñu koy teg moom it, nu mu tuddati réew moom di Colombie moom it. Waa ji nga xam ne ab dof la moom, ñëw rek ku mu bëgg a corrompre nga bañ, mu ne la maanaam taxe de douane ci laa lay kii taxe douane, te loolu noonu doy na waar. Moom daal yàlla na Yàlla toroxal Amérique ak mboolem ku leen di jàppale ñoom ak Israël ak mboolem ku ne ci seen ginnaaw, mboolem ku ne seen ginnaaw ak Angleterre ñëpp, ndax jéye yi am yëpp loxo Amérique, Angleterre moo ci nekk ak Israël. Yàlla na leen Yàlla toroxal, yàlla na leen Yàlla toroxal. Di ñaan Yàlla ci barkeb wal mursalaati gi ak ngelaw yi nga xam ne moo koy yebal muy ki, Yàlla na leen toroxal. Ngelaw li ñëw wal géej gi mu toroxal leen ñoom ñëpp, ñoom waa Angleterre. Israël tamit ngelaw lu tar ànd ak volcan ñëw rajax leen ñoom ñëpp, yàlla na ko Yàlla def. Amérique tamit moom la fa nekk, yàlla na ko Yàlla yokk. Te jullit ñi nag yàlla nañ ci mucc, waaye ñi nga xam ne dañuy jullit ñëpp yàlla na leen Yàlla rajaxe. Waaw, te duñu ay jullit ba noppi ànd ci li Amérique di teg, seen état bi di ko teg. Waaye koo xam ne it àndu ci it, yàlla na la Yàlla musal. Koo xam ne nag moom ànd nga ca, yàlla na la ca Yàlla teg. Ñoo ngi jéggalu bu baax mbokk yi. Fan yi moom wax dëgg Yàlla lii dal Palestiniens yi jàpp nañu daal, jàpp nañu lool, feeñ na lool ci sunu yaram. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi siyaare ñëpp, ndax ñun moom buñ sañoon jullit yëpp ay am jàmm, bëgguñu gis benn jullit di am wenn naqar ci kaw suuf. Buñ sañoon jullit ñëpp ci jàmm rek la ñu nekk. Waaw, ndaxte man de damaa jàpp ne ci ñi ñëw ngir fexe daal jullit ñëpp am jàmm, man damaa jàpp man moom ci ñooñ laa boole sama bopp. Waaw, ndaw yi nga xam ne dañoo ñëw ci àdduna daal ngir ñëpp am jàmm, rawatina jullit ñëpp laa wax sax am jàmm, man day ci ñooñ laa jàppe sama bopp. Waaw, kon nag di ñaan rek àdduna bi ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm. Képp koo xam ne daal bëgg nga jàmm, yal nañu Yàlla defal jàmm. Koo xam ne nag jóg ngir salfaane jàmm mel ne Amérique, yal na la Yàlla toroxal. Ñoo ngi siyaare ñëpp di balaaq ñëpp, di wax ne mbokk yi waxtaan yi mën ngeen koy dabu ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV, incha allahu rabbi taala. Ñoo ngi wàcce sunu kàddu di wax li borom xam-xam yi baax wax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.